Rahmaan rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum soppe yeeg xarit yi, salaamaaleykum fu waay mën a féete ci àdduna bi di nu seetaan. Ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci sa kanamu Télévision Futurs Médias. Ñu ngi nuyu bu baax a baax itam, ndax kër itam boo fay dugg da nga nuyu borom kër gi. Ñu ngi nuyu sunu PCA ak mboolem directeur ci biir kër gi, rawatina itam le personnelu groupe bi yëpp, macha Allah, ñu ngi leen di ziyaara. Wéyal nag boobu nuyoo dem seeti ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, macha Allah, daal ci dolli ñi nga xam ne itam ñooy xalifa généraux yi. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, waaye itam di sàkku ci ñoom ñaan, ñaanal leen ñu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, macha Allah. Saa bu ñu leen nuyoo nag dinañ ci boole itam diocèse bi, di nuyu itam monseigneur Benjamin Ndiaye ak mboolem ku muy àndal, nu ngi leen di ziyaara, maanaam la communauté chrétienne du Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Daa dee dem nag seeti ñi nga xam ne ñoo nekk ci clinique yi, hôpitaux yi ak dispensaires yi, masalu leen coono toogaay yooyu, ndax Yàlla mooy dogal. Ñu ngee ñaan Yàlla ngeen wér ba gaaw dellu seen ay activité, dana ci am solo lool lool lool, dana ci am solo. Ñi nga xam ne itam ñooy acteur de la santé yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xam ne itam ñooy gunge malade yi. Wax salaamaaleykum, dugg ci biir prison yi, di ñaanal prisonniers yi. Prisonnier nag bu njëkk defe naa ne nit a koy teg boppam, maanaam li ngay dund ak sa conscience, loolu mooy sa prison. Waaye fële nga xam ne dañ la fa dugal rek, macha Allah, Yàllaa ko dogal nga waroon fa dem, ne boo fa demul woon da nga nekk ca foo xam ne bu nu la nammee sax du ñu mën a ñëw tegoo loxo ak yow. Kon bokk macha Allah, na nu nangu ndogalu sunu borom te ñaan ko mu muccal leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku nekk ci tiis, ñu ngi lay jege nànk, di la massalu, di la muñloo, fàttali ne, di la fàttali ne àdduna lu ne dafee am, da nga kontaan, da nga jaaxle, ànd ak lu mënti am rek Yàlla fi ne. Yàlla na gaaw dikk fees dellu sunu biir xol yi ba nga xam ne leneen du xaj, du nu mënal dara. Nuyu nañ leen, ñaanal ñi ñu baaxoo woon di àndal, di leen ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na leen Yàlla yóbbu aljana. Saa bu nu waxee loolu itam xel dana dem ci sunuy waajuru bopp, sunu ay wasila, sunu ay soppe. Yal na Yàlla taas ñu ci seen barke, yóbbu leen ca aljana yi gën a kawe. Noo ngi leen di ziyaara, di fàttaliku ba tey sunu maam, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram moo ko mboolem soppeem, macha Allah, yal na Yàlla yóbbu leen ca aljana yi. Dal leen ak jàmm ci seen émission Wareef. Ma baaxoo di ci fego ak ki nga xam ne mooy Ndoye Bane, ma tuddee ko Connaît tout passe partout. Tey nag ñu am itam plaisir accueillir koo xam ne itam moom dama koy wax rek, dama koy boole ci citoyen du monde yi, ndax moom day dem rek macha Allah, fu ko liggéeyam yóbbu fu ne rek mu daal di fay dem. Moom Mouhamadou Lamine Sarr laa koy wooyee, nee na ma mun na ñoo wax Mouhamadou Sarr. Kon boog Mamadou Sarr, dalal ak jàmm. Professeur la ca université Sherbrooke bu Canada, wuuteeg bu nekk fii, waaye bërëb yëpp rek xam-xam lañ coy ut. Ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla barkeel. Ma kontaan itam di dalal yaayu Nene, ajaratu Mami Linguère. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, soxna Eva. Noo def?
Bismillah, sant Yàlla bu baax.
Xam nga say couleur daf maa neex.
Ay yow xam nga ko xëy fajar di wax ak Juma Jeng Jaxate yii ngay maye.
Waaw, moom day man ay mbi temps yi naan dinaa leen auditer yéen ñaar.
Waaw, mbubb mi su ma paree nag ñi ma koy tuddee dañuy bare de.
Kan ak kan?
Sama magu bopp yu am valeur yi ci Sénégal. Ah.
Teg ma cee jiital rek.
Ajaratu Aminata Aaj, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñu ngi koy jox wàcc waay. Kon Eva, dañuy ñëw rek amati mbégte dooraat niñ daan dooreeti neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore, di ziar mbooleem kilifa diine, kilifa aaday, di ñaanal sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool ci kawam. Yaay déggan yàlla nag dëkk ak soppeem ba Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Kamara Jibante booy yaa xaj yaa yàgg fi lool te wér. Ziar mama Kinushka, yaay na fi ak njaboot gi yëpp. Waaye ziar suñu yaayu bopp, yaay Astu Jara, yaay Astu Seck, mère Ndoy, yaay Issa Diop yaaba ak suñu bàjjan Awa Diop. Yaa booy Njaay jaata, yow xam nga ne fépp nga nekk ci man. Waaye tata maam Fili Diallo, benn boo ma bëgg rek bëgg naa la lu ko raw lool yaa booy. Di ziar itam suñu yaay Juma Jeng Jaxateeg suñu yaay ci dëkk bi yëpp.
Ndax ñun dañuy dem ba lim bi sax dafa ñuy far jaaxal. Ndax danga naan dootoo ko mënati. Waaye tey nag Eva, dama bëgg a nuyu nag sama xarit yi nga xam ne ñoom laa fa wandool ca Touba Mbacké, digg Daaru Xuddoos, ñii ay sëti Sëriñ Modou Moustapha.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar, di ko teg ci loxo soxna maam Fatma Saliou ambassadeur. Waaye di nuyu tamit soxna ma Awa Mbacke moom sëñ Mbacke Madina. Di nuyu soxna Muslilo Marème Dieng Sala moom Adja Basakan, yow itam maa ngi lay nuyu. Di nuyu Assou Buri Fall moom Moustapha Fall, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bi gën a sell, di kontaan lool ci monsieur Sarr ak teewaay bi mu teew. Di wax ne comme nag tey dañu am gan gu mag.
Waaw.
Faaw ñu rey nag wu mag, cërale ko ci dën ci ndab yu mag, ndax tey dañuy waxtaan far bésub li ñuy waxtaanee ñëw fekk si ñu. Kon def ci ak sotti ci lay doon. Sénégal gépp dañ leen a war a delloo njukkal, ndax fu ngeen wokk rek foofa dafay xasan.
Macha Allah, bépp sénégalais bu nekk à travers le monde ñu ngi lay nuyu. Ne wax naa ko fi barki démb, yëf bi du fóot, du faatu faatu moodu moodu rek, am na faatu faatu, am moodu moodu, am ñeneen ak ñeneen ca gannaaw, waaye yal na Yàlla def barke ci ñëpp, macha Allah. Ndoye Bane, bismillah.
Jaajëf Eva, ñi ngi lay ziar. Di ziar Mami, di ziar monsieur Sarr, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp.
Jërëjëf Bane.
Di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amin, amin.
Di ziar waa Pire Sañoxoor gi yëpp. Sunu xalifa ba Serigne Mansour Cissé ak Serigne Maodo Cissé, ak moom parent Djibi Diagne ak monsieur le maire Serigne Mboup, ak Baye Bado Dieng, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ak sëñ ñëpp ñi nga xam ne daal ñi ngi foofu ca Pire gu rëy, moom parent Djibi Diagne.
Macha Allah.
Ñu ngi koy seen Sidi Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax.
Dëgg la.
Comme ni ko mami wax rek, tey la journée internationale des migrants. Tombeek ñu nekk ci yoon wa. Ñu koy sant bu Yàlla bu baax a baax, di ñaanal migrants yëpp Yàlla may leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
May tamit jàmm ñi nga xam ne ñoom la bàyyi fii.
Dëgg la.
Di féliciter le groupe Futurs Médias. Sondage yi génn na, Yàlla jaarale na ko fa mu ko daan jaarale, waaye tey duma yi daa gën a saf. Ah waaw, mais noonu la demee nag. Wax dëgg Yàlla, xam nga gars yi de Futurs Médias daaw ak daaw jëg dañ daan dóor gars yi ay 3-0, ay 2-0. Mais tey moom 5-0 la leen dóor.
D'accord.
Télé bi moo jël pee. Xaw ma yëngu koom déet. Rajo bi moo jël pee. Te li mu rawee gars yi dafa bari.
Macha Allah.
Te sondage bi Dakar rek la.
Dëgg la.
Nee naa leen loolu du information, c'est le train qui arrive à l'heure. Parce que kër goo dem, fekk fa TFM di tàkk. Oto boo dugg wala taxi boo dugg wala car boo dugg, fekk nit ñi déglu RFM.
Est-ce que xam nga ñàkk la am comme élément, c'est dangereux yow?
Lu tax?
Ñàkk la am comme élément.
Waaw.
Waaw, parce que da nga ciy dugg saf ci sap.
Déedéet.
Dama d'accord ah.
Waaw, mais da xamul tax ma ci sax.
J'épouse l'esprit.
Man je mouille le maillot.
Waaw.
Dama bokk ci équipe bi.
Waaw.
Ñu dem Ligue des champions.
Waaw.
Ñu am ay éliminatoire, ñun ñu dem Ligue des champions jël coupe bi. Ñi ñu bokkal match yi.
Waaw.
Qualifié wuñu sax Ligue des champions. Xam nga loolu.
Kon gars yi wàccati nañ deuxième division.
Léegi nag xam nga lu maa ñaan.
Qualifié wuñu sax.
Xam nga lu maa ñaan jamono yii. Nee nañu nga nekk le meilleur.
Europa sax.
Yomb na, waaye dëkk caa jafe.
Waaw, ci
la ñu jàppoon ba tax nu agsi fii.
Waaw.
Buñ ci wàcc benn yoon. Sarr, Bismillah, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Toujours rek.
Jërëjëf Eva, jërëjëf, vraiment kontaan naa si ñëw bi ma ñëw fii.
Alhamdulilah.
Di tàmbali di leen remercier si invitation bi.
Macha Allah.
Yàgg nañ leen suivre nag, vraiment immigré yi ñoom, émission bi seen émission la.
Dëgg la.
Et puis ngeen si wax wax yu am solo yu rafet. Donc di leen nuyu bu baax, di la nuyu Ndoye Bane, di nuyu Eva, di nuyu Mami, di nuyu aussi sama xarit Baara, parce que moom yàgg nañu aussi si mouvement, si réunion yi.
C'est vrai.
Donc ginnaaw loolu, donc maa ngi nuyu aussi kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu waa Sénégal yëpp. Di beral nuyoo tamit ñi nga xam ne ñooy immigré yi. Parce que immigré yi, wax dëgg ay jàmbaar lañ. Waaw, souvent sunu yeneen mbokku africains yi dañ ñuy tooñ. Dañ ne soo demee fenn rek, benn dëkk, soo fa demee, soo gestee droite ak gauche, gisoo Sénégalais rek, roñaatal say valise dellu. Ça veut dire dara amu fa. Waaw, am na sama beneen xarit tamit mu ne ba ñu demee pôle Nord, di fa def xaw ma def benn mission. Dañuy jékki-jékki rek tase gis benn noir. Ñu ne ko na nga def, mu ne maa ngi fi rek. Ñu ne Sénégalais yi sont partout. Fépp fu ñu war a bay waar rek, ñoo nga fa. Donc ñu nekk ay nit ñu jàmbaare. Donc ma bëggoon vraiment beral leen nuyoo boobu.
Dëgg la, jaadu na.
Bon, man nag maa ngi gëstu si wàllu gestion de la diversité depuis longtemps. Lu ëpp 10 at.
Dinaa jàngale aussi université. Mais sama liggéey plus
Gestion de la diversité, Eva toog di la seetaan.
Waaw.
Te xamul li nga bëgg a wax.
Waaw, gestion de la diversité, c'est que par exemple bi ñu nekkee, bi ñu demee, man sax léegi mu bëgg a mat 30 ans bi ma nekkee bitim réew ak léegi ma nekkee Canada. Waaw, léegi nag biñ fa nekkee, xam nga, ak association yi comme ay regroupement sénégalais yeeg association sénégalaise africaine yeeg yooyu yëpp, souvent dañuy jéem a fexe nu ñuy jéem a accueillir étudiants yeeg immigrés yeeg, jéem leen faciliter leur séjour. Et puis li ñu doon gis ne dafay laaj adaptation fonctionnelle ak adaptation culturelle. Parce que des fois mën nga dem benn dëkk, soo xamul les codes culturels, day am ay jafe-jafe. Donc loolu moo tax ñun ñu leen di jàppale si loolu. Ce qui fait que affaire yooyu nag intéressé ma ba nga xam ne benn moment, donc gestion de la diversité surtout culturelle, maanaam supposons nga jël benn équipe de travail. Kii jógee France, kii jógee Chine, kii jógee Sénégal, kii jógee, xool nan la ñuy par exemple mën a liggéey ba de manière performante, ba nga xam ne dinañ si jëlee njariñ. Et puis déggoo si digg, parce que études yi dafa wane ne souvent su dee ay nit ñoo xam ne dañu xamante, comme quatre Sénégalais nga jël leen ñuy liggéey, souvent dina efficace parce que dañuy déggoo lu bari, dinañ xam fan la ñuy jëm. Nga jël quatre Canadiens yu bokk, mais soo jëlee deux Sénégalais jël ñaari Canadiens rek, des fois mën naa am ay kii parce que du ñu bokk du ñuy xalaatee. Souvent même ñun dañ koy gis su Amérique du Nord. Ñi nga xam ne dañuy jógee système français bi, suñ ñëwee, xam nga fële c'est le côté pratique. Maanaam dañuy ñoom benn problème dañuy jékki-jékki attaquer ko directement. Donc approche laser la ñu am, maanaam directement au but. Alors que ñun Sénégal, bon, dañuy kii lu waa dañuy wër di wax di naan histoire baak yu demee noonu. Donc le contexte du ne bii moo gën wala bële, mais fu nekk rek soo demee benn dëkk nga adapté wu par rapport ak loolu. Donc l'aspect culturel dafa am solo, l'aspect fonctionnel aussi mooy comme dëkk yi nu ñu leen facilité ñu dëkk mën a am liggéey ak yu demee noonu. Donc ay affaires yoo xam ne si dama siy gëstu. Bon, souvent Sénégal nag sooy jàngal dañ naan professeur ak yu demee noonu, mais man c'est plus administration bi sax laa ëpp lu may gën a liggéey.
Ba tey rek dana jafe lool ñu génnee la ci professeur.
Waaw.